Alors Djily, ba tey nag, comme Kiné Badiane la ñu am invité, ma rappelé ko rek ñi nga xamante ni ñu ngi soog a seetaan. Alors Kiné, ku ñu mënti dem dañ lay laaj li nga xamante ni mooy sa top du jour, fan nga koy accentuer. Top du jour nag du dara lu dul nga wax lan mooy sa cri de cœur, lan moo la gën a metti, loo doon loo xamante ni tey boo ko bëggoon a changer ci réew mi wala ci milieu bi, lan ak lan lay doon.
Mi nag fi mu toll nii dara toju ko lu kaa nit ñee bëgg kaa fu da ngay doon foo leen fekk kaa kaa sur kaa. Non, pourtant nag nit ñee jël kaa fi mu toll nii, man xaw ma mode la, xaw ma lu mu doon, man daal man comprendre ma sax fi mu toll nii.
Léegi détaillé ma kaa, kaa mooy lan?
Man boo ko xamee xaw ma damay jëy saay kaa kaa kaa, mais man wax dëgg Yàlla wadd laa ci xam naa xaw ma. Waaw, bu mu ci munti doon, xam nga àdduna moom nit ku ne war nga mun a maanu boo xam ne mooy sa bopp war na laa doy, parce que kenn ku ne boo xoolee sa bopp rek am nga loo xam ne war nga ko mën a lijjanti. Mi ngi noonu. Te Sénégal fii dinoo bëgg waxi jàmbur quoi. Foo ci fekk nit tey jii nii sax du la xam, mais mun na la seedeel loo xam ne kii toog sax moom mun na tudd Yàlla. Waaw, yooyu moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu rek moo ma ci metti, parce que léegi da ngay gis ci statut yi sinap yi et tout, tey ku ci am la metti ñëpp a koy xam. Waaw, da ngay bind, da ngay def lu ne, te xam nga loolu moom du aad waaye gaaruwaal te yooyu demul quoi, parce que bu ëllëgee mun ngeen juboo, te bu boobaa nit ñi lañ jàpp la ñuy jàpp. Waaw, ñu rafetal ko moo gën quoi, wax dëgg Yàlla, surtout ñun jigéen ñi ak góor ñeeg yëpp war na mun a nice quoi, ku ne yéene sa bopp jàmm quoi.
Nga yéene ko sa borom. Ba tey sax ñu ne les images dafay s'envoler, mais les écritures day rester, te écriture ak image ak vidéo ñoo yam. Donc nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu la fi Kiné Badiane bàyyi comme conseil. Cas yi daal moo ko déranger, à part cas yi dara déranger wu ko. Jili, après nga détaillé ma lan mooy cas, dégg nga. Ate Kiné, mu mel ne tabaski bi yaa ngi koy waaj de.
Waaw, tabaski bi moom kon d'habitude li ma lay wax rek, man tey nga mës a ñëw sax ma takk perruque. Waaw, parce que sonn naa ci watu yi, xool naa fan yi yëpp sama bopp bi ay coupe rek moo ci nekk. Man nag fi nga ma fekk nii fii laa am.
Ndeysaan.
Nii salon benn. Waaw, ma ñëw fekk fi sama yaay Xadi.
Ndeysaan, mu accueillir ñu accueillir bu rafet.
damay Dalal ba ma kontaan. Ñeme naa ko parce que su ma amee émission ma daw si ñëw fii, moom ko lebal. Fii nag la tabaski bi di xewee, xale di tendance, ñii di laal mauve, ñii blonde, ñii rouge, ñii orange, lépp lañ fiy def nag, traitement ak lépp. Waaw, man moo xam naa du ñàkk ni sama yaay ji denc laat na ma beneen couleur bu ma mun a def. Waaw, en tout cas daal maa ngi wax xale yi ñi amul karaw kon sama genre gi mun nañ ñëw fii ci salon benn, ci manège bi nii nii ci Bourguiba bi. Bu ñu ñëwee nañ fi fekk ñoo xam ne ñëpp a gentil fii, ñëpp lay accueillir, defal li nga bëgg. Waaw, fii moom ça va. Waaw, numéro téléphone bi nag mi ngi nii 77 646 50 29.
Ndeysaan.
Waaw.
Aca mi ngi noonu, képp ku bëgg a ñëw ci Belle Coiffure rek mën ngaa woote ci numéro yooyu.
Waaw.
Ki ne woote sànq, tudd sànq, su ko defee nga daal di ñëw ñu defaral la ba nga tànn.
Yow dafa mel ni sax di nga ñëw, parce que fii du coupe kese la ñuy def, dañuy def traitement, mun nañ la tegal, mun nañ la defal li nga bëgg waaye.
Jeex na.
Waaye.
Ki ne dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ci tabaski bi loo leen ba ko defee de yaa
Waaw, tabaski bi nañ waa nii nii moom sama yaay ji këfati na ma, xam naa dañuy daw rek dem Côte d'Ivoire jouer defee ko foofu. Waaw, xam naa tabaski boobu dina doy waar na, xam naa aceke laay mujj rek kii tabaskee woon, waaw.
Non, foofu am na xar.
Kon neex na.
Dinaa la boole sama benn mag Codé Ndiaye.
Waay.
Kàttanu Yàlla mu daal lay indi xar moom baax.
Kon neex te man mi tamit am naa fa benn chéri, bu ma yeggee naa ko fa fekk Balotelli, waaw.
Kontaan nañu, l'émission tire à sa fin. Makkaan la woon tey, ki ma invité woon du kenn ku dul Kiné Badiane. Alors chérie, dama lay bàyyi rek nag nga tàggatoo ak internet yi, mais aussi ak am di jàmm yi nga xamante ni leer na ma ne tey bi ñu defee article bi doon na toj, ndax ñëpp kontaan doon nañ ci invitation
Dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu rek sant Yàlla. Xam nga Kiné moom tey sant rek foo ma fekk, ndax man élément Serigne Saliou la, yi ma metti bariwul. Waaw, gis nga, ndax ñun maam defaral nañu lépp ci bànneex. Waaw, dëgg Yàlla, di nuyu sama papa nag bu baax a baax, moom mi nga xam ne sama xarit la, sama féete la, sama lépp la. Di ñaanal sama yaay fi mu nekk mu gënal ko fuuf fi mu jóge nii. Waa, di nuyu nag Kole Fay sama yaay, moom mënuma def émission te duma ko tudd, parce que ragal féete day wàññi wërsëg. Moom sama yaay la, sama xarit la moom tamit. Xam nga man Yàlla dama baaxee ñaari yaay yoo xam ne ñoom waaw dara fayu leen.
Waaw.
Waaw, gis nga moom tamit day jàpp ci man bu baax a baax.
Ndeysaan.
Bëggul lu rek may bel.
Ndeysaan.
Nee na ma ki ne yow daal del benn rek, bu nit ñi di wax del benn rek. Waaw, mu ne ko amul problème.
Jàpp na ko fu baax.
Waaw, fu baax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu Yaama muy sama xarit bi ma àndal la, xam ni wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu boole. Waaw, mooy sama moom. Waaw, moom lépp lay def. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax man ak moom daal fu saag wëñ rek. Waaw, nas ñaw. Waaw, baa la wax lu mel nii. Waaw, nuyu naa ñëpp nag, di nuyu waa NGB ñaatali. Maa xam nga foofu laa am, fa laay tiitaroo, ndax fi nga juddoo, màggee fa, yaroo fa, foofu nga am. Waaw, maa ngi nuyu waa ñaatali bu baax a baax a baax, di la wax merci Thiat tamit, kontaan naa. Mais di leen wax ne Thiat am na lu mu leen di nëbb. Thiat day toog rek di leen koy wax mu jóg.
Waaw, baax na. Ata kontaan nañ bu baax. Yow nii rek nga mën a mel, ndax dañoo bokk luñ mënta séddoo, ndax man sama lépp dama ko jox Serigne Saliou Mbacké, sunu yaakaar tey ak ëllëg, ndax day Serigne bu dul lore. Am nga nag wéeruwaay bu mat wéeruwaay, bul tiit, bul ragal Badiane. Ci kàttanu sunu borom, Yàlla dalay defal jàmm, Yàlla dalay defal tawféex, te maa ngi la koy ñaanal, maa ngi la koy ñaanal de tout cœur. Yàlla na la Yàlla defal yàgg, yokk, tekki, jariñu ci barke Seydina Mouhamed. Nit ku baax nga, nit ku disponible nga. Su ma la woowee jotuma la sax, yaa may rappelé. Donc Yàlla na la Yàlla defal tawféex. Alors c'était votre émission Makkaan fii ci Sénégal 7. Suñu invité woon nekkoon ki nga xamante ni mooy Kiné Badiane. Ma bàyyi may wax Badiane, moom laa tàmm, Kiné Badiane. Ata ci kàttanu sunu borom, ñu amoon plaisir dalal ko fii ci Sénégal 7. Nekkoon nag it plaisir ci yéen ñi nga xamante ni xaw nañoo gëjoon a gisee. Kontaan nañ tey, jéggalu bu baax li nga xamante ni mooy gëj a gisante bi bu baax a baax a baax. Dañ leen di wax incha Allah beneen numéro émission ak keneen ci Makkaan. D'ici là, portez-vous bien et passez une excellente soirée. Bye bye.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.